Di leen féliciter, di leen remercier ci mobilisation bi ngeen def, spécialement ñi ko doon organiser muy Habib Diallo, Pape Bastoun. Ñi fi jël parole aussi, wax dëgg Yàlla, kaddu yu leer, yu sell, yu rafet lañ fi wax. Ñi ci des aussi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen remercier. Voilà, donc maa ngi jégalu nag ndax waroon naa gën a teel a ñëw, mais malheureusement dama nekkoon ci empêchement, ay visites yu ma doon def ci biir Médinatoul. Di leen wax ni leen am naa mbégte, am naa contentement ci seen engagement pour accompagner ñu ci liggéey bi nga xamante ni moom la ñu sumb. Ñun nag li ñu fi def jëratul ma ci ñëw, parce que fii rek déjà bokk na ci, muy Baol Digital Fab Lab. Fii ngay xool nii 162 jeunes ñoo fi liggéey, kenn ku nekk minimum salaire bi mu am 160 000 la. 162 jeunes. 162 jeunes fi liggéey. Fii ngeen gis 162 jeunes ñoo fi liggéey. Kenn ku ci nekk bu weer dee da nga fayeeku sa 60 000, te dañ lay former pour nga am loo xamante ne ni boo génnee mën a demal sa bopp. Kon yaakaar naa ni loolu lu weddi gis bokku ci. Li ci des nag mooy keroog la dernière fois bi ma demee Cheikh Anta, dama fa waxoon engagement boo xamante ni dañ ko jëloon mu jëm ci emploi décent. Emploi décent mooy liggéey boo xamante ni au moins boo ci nekkee di nga am loo mën a yóbbu sa kër, jënd sa ceeb, jënd sa diwlin, mën cee yore sa njaboot quoi. Donc ma waxoon ni danañ fexe ba ci 2022 bi, danañ fexe ba ci 2022 bi ñu créer 500 emplois yoo xamante ne dañuy jëlee ñi bëgg a def reconversion, maanaam ñu jox Jakarta te presque boo xoolee li ñu ciy gagné bariwul par mois, ñu fexe ba ñooñu ñu signé leen ay contrat yoo wax bu weer dee danañ mën a am au moins le SMIC. Le SMIC mooy le salaire minimum nekk 60 000 yoo xamante ne danañ ko am par weer. Ñu commencé ci 250 personnes. 250. Li may wax ni nag toujours man dama nekk dans le, je suis pragmatique, dama nekk dans le réel, nekkuma dans le virtuel, nekkuma di gëmloo nit ñi aussi lu nekkul, ñu naan non élection yee tax, élection yi taxul. Looloo tax ma wax suba, demain dans l'après-midi, ñoom da ngeen di continuer liggéey bi, ngeen liggéey ci 250 jakartaman yoo xamante ni situation bu précaire lañ nekk. Mooy maanaam ñu ngi ciy daan seen doole mais génnuñu ci bu baax. Bu subaa ñu daje fii, ñu def 250 contrat, kenn ku nekk signé sa contrat, bu weer dee nga am. Kon bu ngeen di ñëw suba, bu ngeen di ñëw suba, solu leen ba rafet, solu leen ba rafet. Même bu doonee da ngeen am lu ngeen di gagné par journée ci ñi ñu récupéré, bu ngeen ñëwee li ngeen war a gagné par journée, même bu doonee abonnement la, dinañ leen ko remboursé. Demain, kon demain ci ngoon solu leen ba rafet. Bu ngeen ñëwee da à partir d'aujourd'hui yéen ñëpp da ngeen di jël seen carte d'identité, ngeen photocopier ko, jox ko kii, bind ci seen numéro téléphone. Ñu commencé le travail avec Birane Wathie. Comme ça bu ko defee demain dans l'après-midi ku ñëw ñu jox la sa contrat nga signé, bu weer dee nga am.
Très bien.
Voilà, c'est pratique. Beneen bi ci topp mooy ñi nga xamante ni nii aussi peut-être ñoom liggéey boobu mën na leen a bañ a arrangé, waxoon nañ ko fi, danañ jéem a fexe ba 10 Jakarta, même buñ mënul am suba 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 10 Jakarta yu disponible, fonds yi nga xamante ni moom la ñuy jënd 10 Jakarta yu disponible, danañ ko teg ci table ba ñëpp gis ko. Bu ngeen bëggee ngeen désigner kenn ñu jox ko ko mu dem jënd 10 Jakarta yi. Bu subaa mën ngeen a désigner ku leen neex. Buñ signé contrat yi ba pare, ñu jël 10 jeunes yoo xamante ni seen situation sociale dafa jafe, ñu jox leen ko gratuitement, may leen ko. Mu doon social. Mu doon acte social, mu doon acte social, mu doon acte social boo xamante ni ndimbal lay doon. Dañ koy def, lebaluñ leen Jakarta yi.
Déglu leen, déglu leen.
May.
Des na, des na, déglu leen.
Dama ni Jakarta yi nekkul luñ leen di lebal, mais dañ leen koy may.
déglu leen.
Parce que de social la, action sociale lañ ciy def. Donc kon on se donne rendez-vous demain. On se donne rendez-vous demain après la prière. Sama kanamu nawle laay waxee. Te tamit dañ may filmer. Te léegi xam nga ni ku wax sa kanamu nawle ñu filmer la ci vidéo, boo lëgee dañ la koy tegalaat. Ndax léegi VAR yi mi ngi fi. Ku fi wax tey dara, suba dañ la koy tegalaat. Te samay nawle ngeen, damay dox ci dëkk bi di leen romb. Ëllëg mën ngeen ni Pape Modou Fall mi kat du wax kat dëgg, lu mu wax du ko def. Loolu nag laa ciy éviter. Moo tax mu bëgg suba luñ ciy def rek suba ñu finaliser ko ba mu jeex, ba ngeen xamoon ni li ma leen waxoon def nañ ko. Loolu mooy sama yéene. Di leen nuyu, di leen remercier. Damay génnaat nag, kon ñu def noonu, on se donne rendez-vous demain. Pour tey nag, comme booba léegi yéen a ngi fi perdre seen temps, waroon a liggéey. Kenn ku nekk danañ la jox li ngay gagné ci journée. Lan la joxal noonu? 3000. Voilà, kenn ku nekk danañ la jox sa 3000.
Jeex na.
Di nuyu le DG Pape Modou Fall mii. Ban tuddee turam ne DG Pape Modou Fall rek, ñëpp am yéene pour ñëw fii, ñëw rejoindre la. Ndax nag li nga fi réalisé Diourbel, lu ne fàng kenn du ko jeex. Da ngaa dajale fépp, te li ñuy wax lu ñu xam la, lu ñu leer la. Suñu waa ko Cheikh Anta bee da nga ñoo jàppale ba ñu xam ko, jàppale suñuy jigéen, formation des jeunes, financement, formation des femmes, emploi. Diourbel, tout le monde est en activité. C'est à cause de toi, Pape Modou Fall. Sa liggéey gis nañ ko, ñu ngi koy sentir fépp fu ngeen nekk. Diourbel moo leen tax a jóg. Caractère bi ngeen am moo tax uude nag lu mu la gis na lay ëwale. Da ngeen a taxaw am caractère, jël Diourbel jiital ko seen kanam. Moo tax Macky Sall quota bu génn mu ne Diourbel seen wàll mi ngi nii. Loolu yéen a ko xeex. Bu ñu woon ak yéen, Diourbel tali yii fi ne, lamp yi fi ne, boobaa ñu duñ ci jot, parce que ki nekk ci enceinte gouvernement kooku moo mën a xeexal goxam. Te suñu gox yi dañ leen a soxla seen genre gi, ndax Diourbel rek moo leen ñor. Vive Pape Modou Fall, vive DG.